Jërë ngeen jëf mbokku internet yu seen kàddu, dal leen ak jàmm ci li nga xamante ni moom la ëttu yëglekaay xëy fësal ci seen xët bu njëkk. Dañu koy dooree ak ëttu yëglekaay bi di Le Quotidien. Moom dafa daal di xëy des ci law gi nga xamante ni jàngoro ji du Covid 19 mi ngi koy raw fii ci réewum Sénégal. Moom mu ne lii di virus bi nag mi ngi gën a dëgëral tànkam. Lu toll nag ci 6 nit ñàkk nañ seen bakkan démb, lu toll nag ci 12 fan rek. Moom sax ëttu yëglekaay bi dañu xamal ne ni ab lycéen moom daal di nañ koy testé positif foofee ca Vélingara. Source A moom des ci lu ni mel ak Covid 19 ni mu lawee fii ci Sénégal. Waaye it moom xëy wax yenn ci ay Sénégalais ba léegi la ñu daan def dajaloo ak yenn ci ay daje ba léegi daal di wuñ koy bàyyi, ba tax mu dippee ko nag moom pays de paradoxe. Moom daal di ne xam ne ci week-end bi yi ñu génn rek ay ndaje yu bëri daal di ne am, dajale ab mbooloo mu takk te ñoom kenn daal di wu ci respecté li nga xamante ni moo di lii di geste barrière yi. Le Soleil ëtt yëglekaay bi moom des ci li ni mel, waaye séq tontu ak laaj ak ki nga xamante ni moo di professeur Didier Raoult. Moom nag professeur Didier Raoult nee na lii di réewum Sénégal dañu war a fier ci ni ñuy xeexee Covid 19. Moom nee na te amul benn inquiétude ci li nga xamante ni moo di mutation bi ñuy wax mu jëm fii ci réewum Sénégal. Moom nag nee na réewum Sénégal nag jamono ji waruñu am benn tiitaange. Moom nee na bu nekkoon sax conseil jëwriñ ju ñu dénk wàllum santé fii ci réewum Sénégal du def lu ëpp li nga xamante ni kii di professeur Souleymane Mboup ak kii di docteur Cheikh Soxna daal di nañ koy def. Moom professeur Didier Raoult moom it daal di nay addu jëmale ci bile vaccin ñu tudd ci réew mi. Moom nee na boobule vaccin ba léegi amagul efficacité, waaye it ñàkk kaaraange daal dina ci am. Wax leneen ci beneen ëttu yëglekaay di Le Témoin. Moom ëttu yëglekaay bi moom nag dafa daal di xëy des ci li nga xamante ni moo di wàllum gerte ak prix bi nga xamante ni ñoom producteurs yi dañoo jàpp ne dafa jóge ci 300 dem ba ci 250, ba tax ñoom ñu daal di mer ba futu. Paysans yi nekkee foofee ca bassin arachidier ñoom jamono ji ci yoonu boycotté wala sax téye li nga xamante ni moo di seen gerte la ñu daal di nekk. Ñoom daal di regroupé wu ci ab benn plateforme. Ñoom nag daal di woon nañu defar, ñoom nag daal di woon nañu amal ab tournée ngir wax ñi nga xamante ni ñoo bokk ci boobule plateforme ñu daal di téyandi li nga xamante ni moo di seen gerte. Ci wàllum gerte googu la ñuy des ak wàllum mbay ca Vox Populi. Moom nag ki nga xamante ni mooy jëriñ ju ñu dénk wàllum agriculture ak lii di équipement rural fii ci réewum Sénégal, mu mel ne li baykat yi di jund da jamono ji daal di koy bàyyi xel moom, ba tax mu daal di def le point nag wax ay résultats. Moom nee na ay résultats yi exceptionnel la ñu daal di am bu ñu sukkandikoo ci kii di Moussa Balde. Moom nee na campagne agricole bu mucc ayib la ñu am doon te sax lii di contexte Covid 19 la daal di yemool. Moom dem na bay xam ne ni sax lu toll ci 3 millions ci ay tonnes de céréales daal di nañ koy am ak lu jege 2 millions ci li nga xamante ni moo di ay tonnes ci gerte. Moom Moussa Balde loolu la daal di xam ne ci ëttu yëglekaay bi di Vox Populi. Moom daal di nay wax ba tey it lu jëm ci li nga xamante ni moo di approvisionnement jëm ci wàllum ceeb. Nee na loolu ab question de sécurité nationale la fii ci réewum Sénégal. Li Quotidien des ci li nu mel, waaye it wax jëmale ci ñi nga xamante ni ñooy jaayum xaal. Moom ëttu yëglekaay bi ni ñu xamal ne boobu leen liggéey nag ab business bu daal di dox la. Ñoom nag mu mel ne lii di Covid 19 yi daal di wuñ koy yëg benn yoon. Moom dem na ba ñu xam ne sax moom ëttu yëglekaay bi di li Quotidien ne lu toll ci 250 000 ci ay bénéfice ñoom dañu ko daal di am. Moom li ñu xam ne ni sax ba tey benn camion xaar rek daanaka ñu ngi koy jaay lu toll ci 1 million ci suñuy koppar. Beneen ëttu yëglekaay di Walf Quotidien moom des ci wàllum politique. Moom nag daal di wax nag ci Macky Sall mi nga xamante ni dafay tëral yenn ci ay commission nga xamante ni daanaka bu juddoo rek lay daal di dee. Bokk na ci CNRI, CNRF ak lii di dialogue yu bari yu mu daal di teg ci réew mi. Sud Quotidien moom mel na ku koy feelu wax jëmale ci programme phare yi nga xamante ni njiitu réew mi daal di koy teg ak politique politicien bi mu daal di def. Moom nag mu ni Macky un quinquennat en question, noonu la ko daal di xamle ci xëtam bu njëkk. Beneen xët bu njëkk di Les Échos yéenekaay moom daal di wax jëmale ci rapport programme d'analyse des systèmes éducatifs de la Confemen. Moom nag tu yëglekaay bi daal ñu xamal ne foofee nag ndaje ba doon amal, kii di njiiti réew mi Macky Sall daal di ne ñaawlu bu baax niveau élèves yi ak yu enseignants yi nu ñu daal di wàccee. Moom lu mu daal di xam ne daanaka lu toll ci 52 ci téeméer boo jël ci ñi nekk ci classe bu CM1, seen niveau dafa daal di wàcc bu baax a baax. Moom nag nee na il faut que ñu daal di améliorer lii di culture générale ak qualification professionnelle ci enseignants yi. Moom noonu la ko daal di xam ne ci ëttu yëglekaay bi di Les Échos. Ëttu yëglekaay bi di L'Observateur moom daal di xëy def ab gëstu bu yaatu jëmale ci li nga xamante ni moo di traite des êtres humains, maanaam ay nit yu ñuy daal di jaay. Moom enquête la daal di def ci li jëm ci li nga xamante ni.
Moo di esclave sexuel foofee nga xamante ni moo di ca site d'orpaillage bu Kédougou. Moom ëttu yëglekaay bi lu ñu daal di xamal ay xale yu jigéen ñoom dana leen daal di jaayee 1 million jàpp 2 million ci suñuy koppar. Ay témoignage ci page 9 bu xët bi nga xamante ni moo di journal L'Observateur daal di nañ ko fay gis. Beneen ëttu yëglekaay di Tribune moom dafa daal di xëy wax tiis bi daal di am foofee ca Casamance ak ñaari ndaw ñi nga xamante ni dañu fa daal di ñàkk seen bakkan, te ñu fekkoon ñaari ndaw yooyu sax dañu nemmeeku woon ñoom dañ leen daal di enlevé woon foofee nga xamante ni moo di ca Casamance. Armée bi nag dafa gis seen i corps waaye fekku leen ak seen bakkan. Libération des ci li xew foofee ca Thiès ak Belge bi nga xamante ni moom jëkkëram moo ko daal di faat ba pare daal di koy suul ci anam yi jéggi dayo. Moom mu dikkaat ci li nga xamante ni waa section de recherche daal di nañ koy taataan ci waa ji. Moom nag nga xamante ni ay atam toll na ci 47. Moom nag dafa mel ni dafa daal di jël jabaram yooyu daal di koy dóor ci miir bi ba mu daal di ñàkk bakkanam. Jeexalee ko ak wàllum tàggat yaram. Stade Le Quotidien moom dafa daal di xëy des ci diggante Sadio Mané ak ki nga xamante ni moo di Mohamed Salah. Moom mu mel ne seen diggante daal di wul neexoo, ci ab rivalité la daal di mujje, ba tax moom mu daal ni Sadio Mané ak ki nga xamante ni moo di Mohamed Salah ci duo la ñu daal di jóge jëm nag ci li nga xamante ni moo di duel. Jeexale ko ak wàllum tàggat yaram ak li nga xamante ni moo di combat yi ñu daal di dooraat fii ci réewum Sénégal. Boy Niang jamono ji nag moom mi ngi daal di bëgg a daje ñenn ci ay VIP, bokk na ci Modou Lo, Balla Gaye, Gris Bordeaux, Siteu, Tapha Tine, ngir ñu daal di mën a janoog ak ñoom ci li nga xamante ni moo di saison bu ren. Jërë ngeen jëf mbokk internet yi seen kàddu.